Kay tey 50% wu jigéen ñi li ñuy souffrir mooy ngay dem di faju ji te doo sa jëkkër du la yóbbu. Na ngeen waxante dëgg. Góor day dem ci urologue mu xool ko, ah, ne ku jigéen ki di fajoo. Man damay dem ci gynéco, mais da ngay gis ni am na ñoo xam ne couple yoo xam ne seen dañuy accompagner seen jabar, góor yoo xam ne dañuy accompagner seen jabar ba bu ñuy wasin lépp, dañuy accompagner seen jabar si lépp, du ñu rata si seen dara. Mais am na ci ñoo xamante ne biñ la takkee ci ngay xam, ci la ñuy gëj a xam ne yow mii am nga lu la neex wala am nga lu la naqari. Au nom de quoi? Yërëm leen jigéen ñi. Jigéen ñi sonn nañ, ñu wax ko ak ñu ñàkk ko wax, ñu ngi souffrir en silence. Wallahi azim, ñi mën a wax bariwul. Xale bii tey xam ngeen ne lii mu génne nii am na lu ko naqari, am na lu ko naqari. Ngeen topp xale bi xool, boo xool, boo leen seetaanee début vidéo bi, message yooyu man moo ma jooyloo. Am na ku ci nekk, am na ku ci nekk ku ne ko yow demal nga jurali sa jëkkër parce que mo ci ngay mën a téye, genre je sais pas, parce que du ma ko lire bu baax sax, parce que da ngay énervé, doo ba doo mën a xool, doo bëgg a xool li nga bëgg a xool. Ne ko loolu mooy mën a téye sa jëkkër. Ripaasu Malick Naar, namm naa la sama waa ji. Kooku loolu la ko bind. Am keneen ku ko bind wutil doom. Te xam naa ne chaque jour am na ñu koy bind genre message yooyu. Man, quand j'étais sur Snap, je venais de me marier, y a une personne bu ma bind message boo xam ne ba tey dafa maa jàpp sama sëy. Wallahi azim, duma ko wax. Yow de yaa ngi sëy waaye nangam. Vous imaginez, ngeen jàpp nit ñi psychologiquement, rey leen ba ñu dee, nit ñi nangootuñoo dund. Au nom de quoi? Xale bii li ngeen ko teg metti na ci xale bu ndaw bu tolloogul fenn. Boo bëggee, loolu la ko bind, boo bëggee téye sa jëkkër da nga koy jural. Merci Emmanuel Fall. Tu trouves ça normal? Nit wa naan la, mais góor doom da koo téyewul. Tey lañ la mën a ëmbal, tey lañ gën a mën a doxaan. Ci sa biir ëmb lañ mën a takkee, ci sa biir ëmb lañ mën a doxaanee. Doom téyewul jëkkër bi, doom téyewul góor. Imagineel moo boobu xale bu ndaw nga teg ko ci boppam te xamoon leneen lan lay dund ak jëkkëram, ngeen bëgg ko cee tekkal ay problème de amal amoo doom. Pour lan? Doom Yàllaa koy joxe. Xanaa gisoo leen mère bi ci dëkk Inde ya, 70 ans la am, am doom, jëkkër ji am 80 xaw ma 75 ans. Yàlla mooy xool ku ko neex mu ku ko soob mu jox la doom. Doom tëyul benn xale bu góor. Xale yu góor yi jural leen 17 doom. Tey lañ gën a mën a doxaat, tey lañ la mën a takkal ñaareel. Waaye yow nga gis fi koo xam ne day ëmb ba diis, jëkkëram takkal ko ñaareel. Xanaa kon góor moom xoolul loolu. Dangay ëmb ba diis, sa jëkkër xool beneen xale bu gën a neex takk ko. Soo amee doom sax ci lañ lay jéppi, dañ lay bañ, dañuy énervé, dañuy mel ne yow danga leen a soof. Man tey naruma woon, bizarrement naruma woon sax live ba lundi. Dama ne duma live tant que dew ma ci tribunal bi ba ñibbi si, duma teg sama live. Mais quand j'ai vu Fatel ci vidéo bi, moi j'étais choquée. Avant même may dugg ci biir vidéo bi, commencement message boobu laa lire rek, sama rangooñ ñi toq. Tey kuy jigéen sa xol bi am na lu la naqari. Dañ leen ko waxtaane te dee na. Te gis nga genre débat yi duñ ci mës a jug di soutenir jigéen ñi. Ñun tout le temps ñoo ngi xool leneen rek di ko wax, et je trouve ça anormal, parce que bu demee ba metti, xale bii génn def séquence vidéo yi yëpp, def tourner ko film teg. Mais nag nañ leen waxante dëgg, elle souffre te bëri na ci ay moroomam yuy souffrir. Ndax man, quand je parlais sur Snap, il y a plusieurs femmes yoo xam ne dañ may interpeller en me disant que Daba, j'ai fait 14 ans de mariage, aw ma doom, j'ai fait 15 ans de mariage, 20 ans de mariage, aw ma doom. Te sama biir kër dañ ma koy xasee, samay goro dañ ma koy xoolee, samay njëkke bu ñu waxee ñu xasee ma nàngam. Elle a tellement changé, la fille. Waxi doom bi ngeen war a bañ ko di ko bindal naan ko di courage, Yàlla na la Yàlla may doom. Loolu da koy gën a traumatiser. Mi ngi mel ne nga ñëw fekk ma may jooy rek nga naan ma looy jooy, wala may jooy rek nga naan ma bul jooy. Vraiment dañuy dugg ci sa page naan la Yàlla na la Yàlla may doom, naan mel ni ko dem la yërëm. Yërëmuñu la de, dañ la bëgg a xoqatal, dañ la bëgg a mettital. Te gis nga ñiy def loolu ñëpp jigéen lañ comme yow.
Man si je me pose cette question: naka nga mën a toggee sa moroomu jigéen, nga xam ne kii jigéen la, kon yow ah nga ñëw tur benn message boo xam ne loolu góor du ko bind, jigéen moo ko bind. Message boobu ñu ko bind ba mu njëkk ko dugal ci vidéo am, loolu góor bind ko, loolu jigéen moo ko bind comme moom. Te boo demee kooku kat ma ngay làmbaatu jëkkëram, xaw ma si dara nag, damaa wax rek parce que xamaluma leen dara. Boo demee kooku ma ngay làmba, dañuy nopp sa jëkkër, dañuy nopp sa jëkkër, bëgg la déstabiliser. Mais man li ma koy wax rek, qu'elle soit forte, parce que Sénégal bii ñu nekk nii, waxuma la sëy de, entreprendre fi sax dafa metti, ma sama laa sëy fi. Sénégal bii ñu toll nii, ci Sénégal bii ñu toll, Sénégal bi ñu tolloo ñun fi ñu tolloo nii, entreprendre fi sax dafa metti. Waxatuma laag nag nga ne da ngay sëy Sénégal. Man sëyu Sénégal moom waxuma ci dara, parce que ñëpp ngay sëyaale, da ngay sëy ba sëyaale ak boutiquier bi. Boutiquier bi ci koñ bi sax danaa na waa moom amagul doom ba tey. Pël Fuuta bi nga xam ne sax dafa ñëw si dëkk bi da lay laaj ndax amagoo doom wala ndax moom mi ngi ci sëy bi ba tey wala génn na. Kon nga war a xam ni sëyu Sénégal làmm ñi ñëpp ci ne. Ñun kay Yàllaa ñuy musal rek, Yàllaa ñuy musal rek, parce que lii ñu nekkee nii ñun jigéen metti na. Mais nag il faut qu'on se serre les coudes entre femmes, parce que trop c'est trop. Man li tax ma wax loolu mooy parfois da ngay dugg ci ay page yoo xam ne say moroomu jigéen rek ñoo fay nekk, page yoo xam ne c'est des pages de femmes, pour ne pas citer les noms. Donc tu vois quelqu'un mu ñëw wax problème am, li ko metti, mais tu vois yeneen femme ñooy génn taxaw di ko xas, au lieu que nga yedd ko ci anam boo xamante ne wala soutenir ko ci anam boo xamante ne. Non, non, da ngay ñëw indil ko beneen problème. Kooku bu xalaatoon loolu du ñëw ci seen page de bind, wala bu xalaatoon loolu du ñëw di taxaw di wax. Lépp c'est entre nous. Balaa ñuy wax góor ñi, ñun nañ waxtaan suñu biir ba pare, ñun jigéen, parce que je vois que ni des na sincère. Lii tey des na sincère moo waral problème yi yëpp di am, parce que su sincère woon, wallaahi lu bari dinañ ko mën a éviter. Ñun ñoo tax xanaa xamoo góor ñi yab ñu. Ñun ñoo def lu ñu góor yabee. L'autre jour dama dégg am ku benn femme bu génn mu ne da ngay gis ni góor ñi ñooy priorité sur tous les plans, te elle a raison. Dañoo jël góor jiital ko, jiital ko. Certes que c'est vrai, ñooy suñuy kilifa, mais ñun fiñ ko teg la warta àgg. Mooy maanaam tey man ma am sama jëkkër, mu takk ma, ma toog, ma ëmb ba diis, mu dem di doxaan keneen di ma yàq. Déjà yow mi mu ñëw di ma yàq, waroo koo ñeme. War bi yow mi mu ñëw di la doxaan, waroo koo ñeme, parce que boo xoolee man état bi ma bàyyee, ma ëmb ba diis, mu ñëw di la doxaan, nga war a tiit. Soo xoolee ma nekk 8 mois de grossesse wala 7 mois de grossesse, mu ñëw takk la, ci nga war a tiit. Yow sama nawle jigéen, xam nga lu tax nga war a tiit? Parce que jàppal ni à tout moment mën na la koo def ëllëg. Mais déedéet, duñu xaar lool. Seen xam nga lu ñuy xalaat, seen xel mu gàtt fa la ñuy toog naan man la nopp, man la bëgg, man lay wër, maa yaayam. Doo yaayu kenn. Wëru la. Li mu manqué fee rek lay mottali fee, lay mottali ko ci yow. Li mu manqué ci kële rek, li ko manqué lu tuuti lay ñëw daal di koy mottali ko ci yow, muy bànneex ba. Su ci paree, pare na ci, mais doo yaayu kenn. Yaa ngi fëgg sa dënn naan man lay wër, maa koy nàngam, maa koy lii guddi, maa koy lii bëccëg. Fen nga. Gis nga li nga koy nàngam noonu bëccëg, bu guddee mu nàngama ko ci jabaram. Te tamit nañ leen waxante dëgg, góor ba kanam rek la topp. Mais ñun jigéen ñoo war di réfléchir. Pourquoi pas duñu réfléchir? On se dise la vérité, nañuy réfléchir, di xalaat suñuy bopp, xalaat suñuy nawle. Am na loo xam ne dafa sax ñaaw nag ci diggante ñaari jigéen, mais ñun ñoo koy tegante de. Coow na bi yëpp ñun la, du ko góor gi. Ndax gis nga bu ñu may woon góor gi fit, nga ñëw di ma doxaan si, ma ne la an sa jabar, nga ne ma ah ma nga fa di direeku rek, kii daf maa sonal, waaye dama naan la merde, yow nit ku bon nga, dama lay dàq ca biti. Mais benn bu am fulla bi bii def loolu, doo gisaat ñaar bu am fulla bu ko def. Danaan la ah man nag toogal fii ma toppatoo la, tëddal nii, yaay bañ. Nga yaakaar ne yaa ca ne, nekkoo ca de, mosoo caa nekk. Góor ñi ñoom ñëpp a yem, seen bànneex rek la ñuy xool. Mais ñun jéemu ñoo xalaat non, ñoom ñun ñuy bëgg a rey.
Number one. Number two mooy affaire de doom yi ñuy wax nii. Ah, nit jur na doom, nit toog na di xaar jur doom pour bu diir rek. Liñ naan jur dee, jur doom mu dee taxuta yara dal. Jur lu ni gàññ te fajul dara, looloo yara dal. Des fois nit njaboot loolu te yara dal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Des fois nga gis ku njaboot lool, jur fa mu war a juree, jur ca heure ba, te fekk ne daa yara dal, maanaam doom yi tekkiwul dara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax lu waay di yuutu, lu waay di wut, na doon sa njiglaay te na fekk mu jig la tamit. Nañ leen waxante dëgg. Nit ñaa ngi naan doom, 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 mais parfois bu la ko Yàlla xañee sax, santal Yàlla nag, ndax xam na li tax mu xañ la ko. Mën ngaa jur doom mu xëy suba nekk di taxawaaloo ka def naka sudul noonu. Bërki démb damaa dem benn dëkk, toog fa, jékki-jékki ay nit di yuuxoo. Lu xew? Ñu ne diw de, doomu diw de moo jam diw. Kañ ka jam yaa ja dane dàll xëm. Dama gis vidéo Fatel bi, mais wax dëgg sa neex Yàlla, ma am lu ma naqadi. Te jigéen ñu baax ñëpp, je pense que ni tey am nañ lu leen naqadi, am nañ lu leen naqari ba ci kanamu Yàlla, parce que nag ça se voit que ni àdduna toll na foo xam ne dañ lay pousser. Li ma wax keroog rek, ma ne leen live yii ñoo ngi ci toog, ñoo ngi ci toog di live ripaas Malick Naar. Nañ waxante dëgg, ñoo ngi toog di live, waaye gis nga li ñuy live ni yëpp neexuñu, parce que da ngay gis ku jékki-jékki saaga la. Wax naa ko keroog bi ñu may xas ci sama bakkan bii, wax naa ko, ma ne dañ lay xool, xool sa physique rek, xasee la dara. Su ko defee yow boo doonee complexe, da ngay xëy suba ne dama koy dindi wala damay nàngam. Da ngay mën a am mental de fer rek pour ànd ak Sénégalais yi. Mais nag nañ leen ko waxtaane, trop c'est trop. Xale bii li mu taxaw jooy tey ba sànni kii bi, man je croyais que sax dafa am doom ba pare. Yooyu noonu yëpp xalaat naa ko. Ah, ndekete wallaay azim, xale bi am na lu ko naqari ci biir xolam ba génn ni def vidéo toog di ko wax tamit. Metti na. Nañ leen yërëm jaam ñi, yërëm nit ñi, te am na loo xamante ne trop c'est trop. Wallahi azim, ëpp na. Pousser nit, di pousser nit, di pousser nit ba mu génn def nii vidéo wane léppam. Ah, li ma wax sànq rek, mën ngaa jur doom te taxul nga yow yaa ngi bëgg doom, ah, di si daw te xamoo ni ndax mooy li gën si yow. Nit a ngi wut doom, wut doom, toog ca lalu hôpital ba, maara day im si nettaliwu ma leen ko fa la doom ji di juddoo, moom mu dem. Kenn xamul. Moo tax lu waaye di yóotu rek na fekk mu gën ci yow. Ah, waxu doom yi nañ leen ko bàyyi nag. Mounass Tour du monde, ziar naa la sama waa ji. Nit a ngi wut doom, di ci daw, di ci daw 10 ans, 15 ans, xëy suba accouché, doom ja juddu, moom mu dem. Lu gën a metti loolu? Kon kay nañ leen delloo ci suñu xel ci Yàlla nag. Yàlla mooy maye doom. Te góor ñi, yéen ñi nga xam ne seen jabar yi dañoo taxaw, dee leen ànd ak seen jabar yi di faju. Yéen ñi nga xam ne seen jabar yi dañoo taxaw, dee leen ànd ak seen jabar yi di dem ci gynéco yi, di leen ñu leen di xoolaale. Nañ leen waxante dëgg. Mais bëgg a doon góor, sa jabar taxaw rek nga jiñ ko ko, fekk nag boo demee sax ku ci ku góor ki la. Ah, mais da leen ànd ak seen jabar yi di faju. Loolu nag c'est la moindre des choses. Dañoo war di dem nag, dañoo war di dem. Góor ñi dañoo war di dem di ànd di xool seen bopp, parce que parfois mën na doon ci yow. Ah, mi ngi noonu. Des fois nga gis ku xamante ne sëy mariage ba neex ba bëgg a dee, ñu topp ko doom, doom, doom ba mu wut doom, fekk ne bassin ba daa gàtt wala nangam, tere woon nañ ko wala nangam. Ah, mu xëy suba am doom, daal di dem ba fi njaboot gi. Lu gën a mitti loolu? Allo?
Allo, waaw, Daba, ça va?
Ça va bien, ma chérie.
Waaw, man maa ngi seetaan sa live dégg.
Waaw, ñu ngi lay dégg kay.
Waa, gis nga fi ma lay woowee fii guddi na si ñun, waaye ma bëggoon wax rek Sénégalais yi que nañu delloo, surtout jigéen ñi. Nañu jël suñu xol, xel, xalaat yëpp jox delloo ko si Yàlla. Man mii di wax ak yow, il y a des années, c'était ay 2021, 2022. Lu tax ma woote, dama li may témoigner dafa ma ñor. Ndax sa TikTok laa doon suivre, booy togg di dugal.
Sooy dem rendez-vous, lu la nit laajte nga répondre ko. Ma daan jënd ci sa ay produits, loolu yàgg na. Man mi di woon wax ak yéen, dama toog 7 ans de mariage yoo xam ne Yàlla mayu ma bant. Fu ne nag ma dugg fa.
Ndeysaan.
Lu ne ma xalaat, fu ngeen xalaat, lu ngeen xalaat rek, loo xam ne nee nañ boo ko defee Yàlla may la bant, def naa ko, aw ma résultat.
Ndeysaan.
Dama demoon sax ba su ma amee kenn ku ñu xam koo xam ne maa ko njëkk sëy sax, mu am doom, dañ ma ko daan nëbb. Sama règle bu ñëwaan, ma toog wéet man kese jooy. Wallahi lazim, dama naan dem ba sama période règle bu waree ñëw, bu ma waree jug pour julli sax, duma damay ah jarul sax may xool na xam naa sama règle yi ñëw na. Pour vous dire fu ñu jaar yëpp, ñun ñi nga xam ne toog nañ ay at di sëy te amuñu bant.
Wallahi ndeysaan.
Un jour li Yàlla di def, ma toog di seetaan sa snap, gis am ku la laajte, fekk naa bu ngay ngénte fa, fekk naa bu ngay ngénte fàllu la xaw ma, am na ku la laajte ne la ban gynéco moo lay suivre, nga bind turu gynéco.
Bi ma wasinee rasul la loolu, bi ma wasinee rasul.
Waaw, bi merci. Xam nga kon maa ngi lay suivre. Léegi bi nga dugalee turu ki lay suivre, ma dem Google daal di koy tappe. Xam nga rek boo seeyee lu yàgg amuloo
Docteur Faye mi la, waaw.
Merci, Faye mi mu nekk nit ku baax. Ba pare sama jëkkër tam di si ànd ak man. Ma dem ba foofu di rendez-vous. Pour vous dire, dama luñ ne la loolu ngay fay, loolu laay fay, parce que aw ma woon genre ay imputation ngay fay moitié, lii di fay ay mutuelle yooyu, aw ma ko woon. Ma ne Yàlla baax na, ma ñëw. Yàlla boole maak moom, mu di ma defal ay traitement. Sama jëkkër tamit di faju, may faju.
Macha Allah, macha Allah.
Comme li nga wax rek, bu ñu nee rek jigéen ñi, jigéen ñi. Yaa ngi dégg. Ne góor ñi tam nañuy soutenir seen jabar yi.
Si Góor ñi dañu war di faju.
Nañuy soutenir seen jabar yi. Mën naa ne ci docteur Faye mi moom, saa yu may dem rendez-vous, sama jëkkër bu waree liggéey day naajee fay, ndax daf may accompagner.
Macha Allah, yow de sa jëkkër ku baax la.
Buñ may defal écho, wallahi lazim dabbaay.
Macha Allah.
Yaa tax ma xam docteur Faye mi moo tax.
Rawal, dama daan joxe numéro bi sur Snap, c'est vrai que ni.
Témoigner ndax damaa ne lii, su ma ko waxulee man Juste pour remercier la, mais wax Sénégalais yi tamit ne leen Yàlla rek moo fi nekk.
Macha Allah, macha Allah. Ndeysaan. Ndeysaan.
Tey maa ngi wax ak yéen, bi ma defee 7 ans de mariage aw ma bant. Sant Yàlla nii, Yàlla may na ma ñaari doom.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Fay mi moom suivre ma, jàppale ma.
Nit ku baax, ku mën liggéeyam, macha Allah.
Wallaahi, mën liggéeyam. Yaa tax ma xam ko, moo tax ma woote.
Dëgg la.
Na ñëpp dégg li may wax.
Ndeysaan, yaa baax waay.
Sëy amuloo bant dafa metti.
Ndeysaan.
Sëy amuloo bant dafa metti, man dama koo dund, dama koo xam.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Moo tax ma woote.
Dëgg la.
Sëy amuloo bant dafa metti. Yàlla mayoon na ma ne fulla goo xam ne daaw ma may fu ma nit di ne yow amagoo wala sax di ma ñaan Yàlla la Yàlla may wala nangam. Dama ci daan boole sama fulla ak sama parce que Pas mat sëkk nag.
Bien sûr.
Ak lu mu métti métti, du ma ko daan wane sama kanam. Ndax nag ku nañ waxante dëgg fii, ku ñu fi muur nga dem sëy, bëgg nga balaa at baa dellu si.
Wallahi azim, bëgg nga ko.
Waaw.
Wallahi.
Jigéen buy sëy bu ne, wax dëgg fa neex Yàlla, bëgg nga am doom.
Wallahi dëgg la.
Waaye nag Yàlla mooy maye. Li nga wax rek, mën ngaa sëy am doom, mu doon doom bu la sonal.
Yàllaay maye. Wallaahi.
Doom boo xam ne tekkiwul dara démb ak tey. Yàlla ñu si Yàlla musal.
Amin yaa rabbi.
Loolu laa bëggoon témoigner, moo tax ma ne naa
Jërëjëf ma chérie, jërëjëf.
Fin janvier bi passé nii laa am doom si dëkk bi ma lay wooyee ni fii nii laa am doom.
Merci beaucoup.
Mu ne lu ma tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam.
Ginnaaw bu ma toogee des années aw ma.
Macha Allah.
Xëy xëy Yàlla may ma Daf maa bett nag, damaa dem ba bàyyi ma ci woon sax sama xel.
Yàlla nañ dund te am ndey ak baay. Yàlla nañ dund te am ndey ak baay.
Stress yooyu nañ koy amin, allahuma amin. Nañuy génnee seen xel yi tamit di xalaat ni dañoo war a am doom, dañoo war a am doom. Ndax stress tamit mën na leen a ralentiral bu ñu waree am. Mbaa sax ñu dem ba dañuy ëmb, duñu xam sax ni ëmb nañu, ëmb bi dina tuuru ndax ay stress rek.
Dëgg la.
Dinañ ëmb te duñu yëg ne ëmb nañu.
Stress baaxul. Baaxul.
Donc nañu waaw focusal foofu ne leen nañuy génnee seen xel di xalaat ni dañoo war a am doom, dañoo war a am Doom Yàlla koy maye.
Surtout, surtout, surtout. C'est vrai.
Ak xel mu dal. Xel mu dal. Waaw, mu bañoo yàgg si ligne bi, maa ngi coupé ñi may sama yeneen nawle.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di wax ñëpp nag courage, waaw.
Merci, merci beaucoup. Sa témoignage am na solo. Donc gis ngeen ko, lii la ñuy soxla ci nit ku baax.
Lii la ñuy soxla ci nit boo xam ne gis nga dara nga def ci retour. Témoignage am, gis ngeen ni am na solo bu baax. Nee na toog na 7 ans yoo xam ne amul doom. Yàlla mi dara tawul, man mi nga xam ne lépp lay partagé, man bàyyiwuma dara. Moo tax su ma nit yi parfois di wax naan ma tu partages tout, tu partages tout. Wax dëgg sa neex Yàlla, lii rek laañ ci jublu, partager loo xamante ne dina amal nit njëriñ. Ñu ciy sant Yàlla nag bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ko Yàlla jaaralee foofu, parce que tamit peut-être sax am na ñeneen ñoo xam ne jaar nañ foofu te mënuñoo wax. Mais keroog bi ma koy partager, dama ko def ak xol, te lu jóge ci xol, ci xol lay dugg. Xëy na nag loolu ak yéene bi ma ci àndal rek moo tax lii sotti. Macha Allah rabbi, ñu lay ñaanal xale bi, Yàlla na juddu te am ndey ak baay. Doom yi nga ci am, Yàlla nañ dund ba di la teral, parce que nag docteur Faye mi dafa baax, dafa mën. Man sama nit moo ma booleeg moom, nit kooku ma booleeg moom, man tamit ma jël ko, jël numéro am def ko. Xamul sax ne def naa numéro am sur la toile, wallahi azim, xamul sax ni dugal mës naa dugal ay numéro am. Certes que dama daan dem parfois ma leen may demander assistante bi, ma ne ko: "Yow, tu n'as pas reçu des appels?" Mu ne ma: "Si, bizarrement j'ai reçu des appels de Dabaye, je connais pas", parce que xamuñu sama tur boobu, Rokhaya lañ xam. Ma ne ko: "C'est de ma part." Pare naa ci. Xam nga loolu du publicité, du dara, mais juste c'est quelque chose boo xam ne soo amee lu baax, am say followers, am say nit, war nga leen ko baaxee. Tey kii li mu wax ni sama xol dafa tojotoo, lu ma naqari woon rek neex na ma ci témoignage bi mu def nii, parce que nee na am na ci ñaari doom, macha Allah, Yàlla nañ dund ba màgg ba ñun ñëpp fekk seen njëriñ. Lii rek dafa neex. Donc dinañ leen jox numéro docteur Faye mi aussi, ku ci bëgg a dem aussi nga dem fa, parce que bëri na jigéen yu taxaw yoo xam ne wax dëgg sa neex Yàlla. Xam nga day am ñoo xam ne docteur yoo xam ne du question li ñuy mën rek, mais Yàlla day am lu mu leen di may. Loolu Yàlla la, Yàlla mooy am nit ku muy may mu jaarale ci moom. Man sama bàjjen, man mi di wax ak yéen, jàmm gën boo ko fa laajee Awa Baar, ñëpp a ko xam. Rew la nag ñëpp façon bu ne koo ne Awa Baar da ñëpp ñëpp dañuy jàpp sa loxo yóbbu la ba këram, jàmm gën ki mu dëkkoon. Donc nit Yàlla moo lay may don boo xamante ne le numéro de docteur Faye, cabinet Faye mi, dinaa ko dugal. Donc je vais donner le numéro comme ça ñi ko bëgg a capture ñu capture ko. Ku fa mën a dem nga dem fa. Waaw, ku fa mën a dem nga dem fa. Te li ma wax tamit dafa am solo, mooy xale yu góor yi nañuy accompagner seen jabar yi, dañuy accompagner seen jabar yi, am na ci solo trop, du dëgg. Le numéro de Faye mi, ku ko mën a bind: 33 822 99 24, 33 822 99 24, 33 822 99 24. Donc man moom laa xam comme gynéco, donc moom ma doon suivre ci sama accouchement yeeg yëpp, xam nga. Donc c'est quelqu'un de bien, mi ngi yor cabinet fii Gueule Tapée, c'est pas loin. Donc ku fa mën a dem nga dem fa, mu xool la, ngeen def seen traitement. Xam nga am na ñoo xamante ne taxaw bi stress rek la tamit, comme ni ko femme bi waxee. De rien Pendis, kii la rek, stress day jàpp nit, stress day sonal nit. Mais looloy yoon. Fii Sénégal sax ñaar ñëppay faju de. Dafa am góor ñu réew ñoo xam ne dañ naan dew ma ci yiw ak du ma dem ci yaay, du ma gunge jigéen, yabaate réew moo leen jàpp. Mais ku góor ki dafa war a faju, ku jigéen ki ni muy fajoo, ku góor ki noonu la war a fajoo, du suivre. Donc traitement la boo xam ne ñëpp a ko war a suivre. Yàlla bu ci defee xéewal, da ngeen di am doom, du dëgg. Mais tamit jarul daw wala jarul stressé sa bopp, ndax njabootu léegi yii ma gis nii nga xam ne ay njabootu kanaara lañ, jarul kenn di daw bay dee, jarul kenn di daw bay mbëkk miir bi. Qu'on se dise la vérité. Donc numéro Faye mi mi ngi noonu, ku ko mën a épingler na ko épingler: 33 822 99 24. Donc c'est un bon gynéco, ku fa mën a dem nga dem fa. Peut-être nag parce que privé la, donc voilà, di nga mën a consulter wu et tout ça. Seen jëkkër yi tamit bu ñu leen accompagner mu gën a neex. Donc voilà, loolu lañ amoon ne nañ ko wax ci affaire Fatel bi. Xam nga, pour encourager ko aussi, di ko wax di courage. Xam nga xale nga, tolloogoo fenn foo xamante ne war nga faa xalaatee ni war ngaa mën a ñàkk a bañ a am doom. Pour man doom moom Yàllaa koy joxe, te jàppal ni lu jot yomb te doo ci sonn. Aussi pression bi la nit ñi di teg, bu ko nangu. Si c'était moi, duma ko nangu. Damay dund ak sama jëkkër, enjoy ak moom, ànd ak moom di tukki, di dund li ma saf. Waaw, yoonu kenn newu ci.
Yoonu kenn nekku ci. Nit ñi sonal la, sonal nañ nit yi, fàtte nañ. Waaw, ëmb dèjà ni mettee, bu ngeen xamoon li ci ëmb sax, da ngeen fi du nekk ci sonal seen bopp ci ay waxi doom. Ëmb mitti na mitti goo xamante ne man moom xaw ma kan, waaye ñi mën a témoigner seen ëmb. Man sama 9 mois yëpp dama koy tëdd hôpital, damay wàccu, bu ma sëqatee sax saw fi ma taxaw, damay waccoo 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 waccu ba pas possible, bëggatuma sax ëmb. Nañ leen waxante dëgg, ëmb ni mu mittee, man bu ma ko xalaatee rek damay traumatisé wu. Man sama ëmb bu mujj bi ma demee ci docteur bi, mu ne ma dangaa ëmb am 2 weer, dama mel ni ku ñu ëmbal. Damay jooy ba yegg si ci biir kër gi, jooy naa ba sama xarit bi ma àndal ne ma yow dangaa réew. Ma ne ko réew ma de, dama ko waajul. Damaa jooya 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 jooy ba mel ne dañ ma ëmbal, wallahi azim, parce que damaa choqué. Moo tax ñu naan le bonheur des uns fait le malheur des autres. Tey am na ñoo xam ne loolu ma am noonu, buñ ko amoon dañuy jooy jooyu bànneex yoo xam ne di fecc, di tëb, di dal. Est-ce que comprendre ngeen? Àdduna noonu la. Àdduna du li nga bëgg rek ngay am, du lu la soob rek nga def ko. Àdduna du noonu. Yàlla mooy xool tracé. Da ngay gis koo xamante ne day xëy suba ba ngoon jot, du jàpp, du julli, ci lu naqari Yàlla rek lay ne. Te bu yewwoo 19 heures, lu mu lijjanti mu lijjanti ko. Nga gis koo xam ne day xëy di julli suba ba ngoon jot, fajar mu julli, gee du rate benn heure, day julli ba wis sunu borom, te sunu borom mënul ci moom dara. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Du yor fukki dërëm, lu mu lijjanti du sotti. Mais ngeen war a xam ne Yàlla la, Yàllaa fi ne, Yàllaay xool li ko soob mu def ko. Bu ne woon Fatel suba nga am juróomi doom, juróomi doom ngay amandoo, kenn mënu ci dara. Kon boo tëddee rek nelawal te xam ne li Yàlla def nii moo gën ci yow. Li Yàlla def nii pour man moo gën ci yow fuuf. Ndax nit a ngi fi xëy suba dem lalu hôpital, wax naa ko léegi, wasin boo tourné ñu ne anamu, ñu jooyoo ko. Lu gën a mitti loolu? Xale bu ndaw nga, xippil nga xool nit ñi, génnal ma ci Sénégalais yi ak seen esprit. Yow déjà yow yaramu américain nga yor. Yow xale bi, man bëgg naa la bëgg goo xam ne soo dégagé ba tas sa karaw, ba def sa lunette yu ndaw yooyu, Fatel, boo ni nga jongamaa rek ba def say xeetu lunette, ba ni ngay taxawee, sa dégagement daf may fàttali man sama jeunesse. Damay gis sama bopp ci yow, ah, damay gis sama bopp ci yow. Génnal ci yii nga ne, bul faale benn xale, bul faale nobody, defal lu la saf. Ndax kay moom Yàllaa koy joxe. Nañ may nit ñi jàmm.